Dara duma ko seetaan. Waaye nag Mimi Touré li mu wax, ma dégg ko ci nit ñi, mooy daf ne président da ko ne da ko waxu mbiru troisième mandat. Mu ne ko troisième mandat moom bu ko xalaat président. Mu ne ko nag moom lay def. Ci loolu lañ teqale ko. Bu fekkee ne loolu la dëgg la, waaw, loolu la dëgg la. Parce que itam ki jiitu muy Ablaye Wade, gannaaw moom dañ ko doon xeex ne ko du ko doon, moom mu ñëw bëgg koo doon, mu ànd ci ak moom, kon naa feq lay doon. Waaw, kon naa feq lay doon. Waaw, bu fekkee li ma dégg noonu la, waaw, kon naa feq lay doon. Waaye bu fekkee ne nag leneen a leen teqale, loolu moom waxuñu ko. Waaye daal li leen teqale muy troisième mandat moo leen teqale, mu dem mu dem. Waaye ku nekk nag Yàlla yor sa wërsëg. Gis nga man nag li ma bañ ci nit ñi mooy ku ne yaakaar ni diwa yor suma wërsëg, su ma bàyyee damay torox. Loolu caaxaan la. Youssou Ndour way na ko ne diwa yor sama wërsëg, su ma bàyyee damay torox. Yàlla balaa ak moom, bu la Yàlla bàyyee ak moom nga torox. Waaye boo jàppee ne yow nit ki yorul sa dara, yow yoroo daraam, Yàlla yor dara dara ñëpp, na ñëpp dellu ci Yàlla rek. Mimi Touré àndoon na ak Macky Sall, ànd ba jeex na, am problème. Nañ fexe nag ba lu rafet rek di ca topp, na wax ji rafet, jëf ji rafet, wax ànd bi rafet. Parce que li tax lu rafet war cee topp mooy lu rafet a jiitu woon, te ba tey lu rafet a war a ñëw. Waaye nag bu fekkee ne yow da nga ànd ak nit ki, wax lu rafet, def lu rafet, ba teqal ko ñëw nga wax lu ñaaw, ah loolu kenn du ko dégg, kenn mënu koo dégg. Kon nag li gën mooy ni ñuy ko politiciens yi li leen yàq, li yàq politiciens yi mooy ñoom daal bu ñu meree kenn rek saaga baa ñu xas, mais duñ fàttaliku mukk la fa jaaroon. Mais da ngay fàttaliku li fa jaar, su ko defee muy téye sa ngor ba doo mën a wax yenn yi. Nit noonu lay mel. Nit dafay seet comme télé Bougane bii ma nekk tey, bu ma Bougane dàqoon, mais billaahi wal kitaabi doo dégg sama gémmiñ wax ñaaw mukk, parce que li ma ànd ak moom mu rafet mënatuma ko ànd ak moom. Waaye nag dàq la nga dem di laay, da nga day gën a ñaaw rek. Waaw, day gën a ñaaw. Da ngay dem rek xam ne nangami at yor na ma ko, ma ànd koog moom. Nangami at yooyu Yàllaa ko jeexal. Yàlla mooy jeexal mbir. Bu Yàlla jeexalee mu jeex, su Yàlla desalee mu des. Kon bu Yàlla jeexalee mbir, da ngay xam ne Yàllaa ko jeexal. Mimi Touré na xam ne Yàlla jeexal diggante moom Macky, Macky na xam ne Yàlla jeexal diggante moom Mimi Touré, jeex na. Waaye du tee nag ñu seq lu baax, parce que xam nga lu tax Amadou Ba moo war a tax, parce que Amadou Ba génnoon na ci Macky Sall ba aw yoonu boppam, waaye mujj na àndaan nañu. Loolu la ñu war di xalaat.
Dafa bëgg benn jeu bi nga xamante ne maanaam pour ñoom ñu mën a wàcc jàmmarloo kii di Ousmane Sonko, naka nga gisee loolu?
Waaw, ñoom ñooy wax loolu, waaye ñoom Khalifa Sall moom ak Karim moom bëgg nañ ko. La waaja waxoon, dañuy dem benn politique, Peugeot bi këpp seen kaw, niñ ñëw ne bàyyi leen ki ci suuf ngeen yëkkati ci kaw, kii suuf ne xanaa dañ lay warul, dañ laa warul moo tax nga di ko wax. Waaye ñi ñuy administré xaw ma nan ñooñu ñoom bëgg nañ, te it kuy sénégalais bëgg nga ko, nañ leen baal. Loolu Karim Macky Sall wax rafet na, rafetlu naa ko parce que loolu moo gën a rafet. Waaw, mu jàmmaarloog ki nu mu tudd Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu waree doon président moo koy doon, kenn mënu koo tee dem. Su ko doon du ko doon, kenn mënu koo tax a doon. Yàlla moo ne yaa ma'shara jinni wal insi in istatatum an tanfusu min naqtaari samawati wal ardi fanfusu laa tanfusuna illa bi sultaani. Su nit ak jinne daje woon bëgg laa may benn mbir te Yàlla d'accord ci, doo ci jot. Suñ daje woon bëgg laa xañ benn mbir te Yàlla ne danga ci jot, danga ci jot. Moo tax jaru sonn.
De boo seetloo président Macky Sall bi muy jël réew mi, foogoon nga ko? Xam nga yëpp yéen ñëpp da ngeen kenn foogu ko woon. Ablaye Wade bi muy jël réew mi, foog ngeen ko? Deuxième tour la dem. Keroog maa ngi mu fekk muy julliti sibaar, muy dem deuxième tour, journaliste bi laaj ko ne ko: "Waaw yow, léegi loo ci xam?" Mu ne: "Ku am benn carte sax demal sànni ko, benn carte rek bu ma ko rawee rek mën naa gañe réew mi." Far nekkee mooy doon président. Gis nga, Yàlla ka muy génne kenn du ko foog. Dañuy ñaan nag, waaye fa muy génnee ak ka muy génne kenn du ko foog. Moo tax jarul di mer, jarul di xund, jarul di def dara. Na def li mu war a def rek. Président nag moom, loolu mu wax moom d'accord naa ci. Waaw, d'accord naa ci de.
C'est que yaa oustaz, si biir amnistie boobu noonu, maanaam dañ ne bu leen amnistie kii di Khalifa Sall ak Karim Wade, dañ leen toppee woon ne dañoo lekk alalu réew mi. Waaye bu leen amnistie, maanaam tey bu ñu voté loi boobu noonu, képp koo xamante ne peut-être jàpp nañ ne yow tam da nga lekkoon alalu réew mi, dootuñ la toppee dara. Kon peut-être même njiiti réew mi su wàccee, maanaam keneen ku ñëw nekk président du ko mën a toppee dara, parce que moom tam day bokk ci loi boobu noonu. Moo tax affaire bi jur polémique, ñi naan ne da koy def ngir foofu ngir maanaam tey fagguwaale boppam pour keneen bu ñëwee du ko mën a topp. Loolu andi coow li.
Waaw, ba tey rek, waa dañ laa warul rek, dañ laa warul rek. Gis nga, ñi ñu war buñ leen bàyyee ñoom ñu sant Yàlla. Khalifa Sall sonn na, Karim Wade ñaata at nga ñëw Sénégal? Xanaa fu sa bàyyi ne nga bëgg faa dem. Ñaata at a ngi ñëwul Sénégal? Khalifa Sall ñaata at a ngi ak élection yi fi am yëpp mënul bokk ci dara. Waaye kooku kay moom bëgg na ñu def ko noonu. Waaye ki nga xam ne nag moom kenn waru ko, kenn defu ko dara, moom bu ko neexee ne nañ ko indi polémique fi. Polémique bi jaru ko, jaru ko. Na leen baal, na woote conseil des ministres. Bu ko mënee def tey sax, le premier na ko def conseil des ministres, mu woote ko, ñu daje, ñu waxtaan, mu baal leen, baalaale ñëpp, mu jeex. Loolu wàññi dara, parce que nag gis nga, yaa yor doole ji, lu garaaw la. Yàlla dafa garaaw, da lay jox dooleem ba pare di la seetaan. Yàlla ku dangereux la, dooleem la lay jox ba pare di la seetaan ba xam nag nooy def. Su fekkee da ngaa jël doole ji nag di ci yërëm jaam yi, mu yërëm la. Waaw, man lam yarhami naas lam yarham la. Yonent bi nee na ku yërëmul nit ñi, Yàlla du la yërëm. Kon nag loolu moom, ñoom ñi ñu war daal nangu nañ ñu bàyyi leen, waaye ñi ñu warul ñoo ne ci kaw su biti rek naan xëcc leen fii ak du fii ak du faa, fekk fépp foofu la. Conseil des ministres lay woote, na ko woote. Su leen bàyyee, mu bàyyi leen ñu set, ak keneen ku ci bokk ñu bàyyi ñëpp, jeex na. Waaye bëgg a kar nag xalaatu nit nag, loolu dafa métti. Waaw, kër bëgg a kar xalaatu nit dafa métti. Bëgg ne woy lii muy def nangama tax, lii muy def nangama tax, lii muy def loolu daf lay dafa li nga ñaaw njortu baaxul. Ijtanibu kasiran mina zanni inna baada zanni ismun wala tajassasu wala yaxtab baadukum baadan an yuhibbu ahadukum an yakula lahma aqi mayitan fa karihtumuhu. Yàlla nee na ñaaw njortu boo koy def rek di topp, ku ñaaw njortu du topp, te boo toppee rek gis, te boo gisee da nga wax, te boo waxee lekk nga nit ki. Nee na loolu ba leen ko. Waaw, ñaaw njortu baaxul. Bu leen ñaaw yéen daal, dee leen wax lu leen leer rek, dee leen wax lu leen leer, waaye bu leen ñaaw njortu mukk. Président lii la ci jubloo, président lii la ci jubloo, président mu koy. Waaye daal ñi ñu war daal ñoom suñu sañoon ñu wàcc leen, ñi ñu war daal nañ leen wàcc. Waaw, ñi nga xam nag ñoom ñoo ne ci suuf di teggi ñuy ware, ah ñoom lu leen neex wax. Waaye loolu daal baax na. Xam nu ko tubaab di waxee ne administration, xam nga nan ah na ngeen ko yóbbu nag ci TikTok bi, maa leen gën a xam loolu. Ah loolu baax na, bu ko defee ñu baal leen rek. Loolu man de d'accord naa ci, d'accord naa ci 100% wala 1000% sax, d'accord naa ci. Mu baal leen, ñu dem ci terrain bi wuti ñoom ñëpp. Nañ dem moom Ousmane Sonko, Karim Wade, Ablaye Khalifa, ñoom ñett duñ nekk président, kenn doonoon, kenn rek lay doon. Suñ demee wuuti xanaa. Waaw, léegi opposition Suñu bañee kenn ànd ñoom ñëpp, xanaa kon ñoom ñooñu ànd, buñ gañee kenn war nañu mën a taxaw nag. Su kenn gañee, war nañoo mën a taxaw ci wetam jàppale ko. Ah, bu fekkee opposition laa wax nag bu dëggu, bu kenn gañee, ña ca des war nañ ko mën a jàppale. Waaye buñ demee ba nag ñoom neen ñuy xëccoo, ah kon jaratu ko, ah jaratu ko. Opposition daal moom dañuy ànd xeex kenn. Ku ñuy xeex nag bu daanoo, ku toog rek ñu jàppale la. Ok, loolu mooy opposition. Waaye opposition boo xam ne dañ naan wëy dañoo bëgg a xeex Karim Wade, wala dañoo bëgg a xeex Khalifa Sall, ba dañoo bëgg a xeex Ousmane Sonko, moo tax ñuy def nii def. Macky Sall mënul fal kenn. Yàlla mooy fale. Allahumma malikal mulk tuutil mulk man tasha wa tanzi'ul mulka mi man tasha. Nee na maa moom nguur, maa ko moom, maa koy jox ku ma neex. Ku ma ne waxul ki leen neex, ki leen neex waxu ko de, ki ma neex. Bu ko doon jox ki ñu neex, konoon Ousmane Tanor a koy jël wala Ñas. Ñoo nekkoon ci kaw affaire bi. Waaye xooleen ñoom ñëpp la bale jox ko Macky Sall. Su doon jox ki ñu neex, kon Ablaye Wade du ko jël. Waaye de ñëpp la bale jox ko Ablaye Wade. Bu doon jox ko ñu neex, Abdou Diouf ndesit la am. Senghor dafa desal jox ko, mu wéyal desal ba mu jeexalee mu ñaanaat ñu may ko. Loolu àdduna da ngay demee xel, ngeen bàyyi deme ñaaw njort ak xalaat yenn yi. Xalaat boo xam ne génnul sa néeg doo ko xalaat. Xalaat dafay sori, waaw, dafay sori.
Foofu nag balaa nga génn, demee xel, demee xalaat bari loolu ci say kàddu loo koy répété waat. Président Macky bi nga xamante ni moo dugaloon ñaar ñooñu ci kanamu yoon bañ teg ci ñoom àtte, moom moo taxawaat pare ngir bàyyiwaat leen. Est-ce que kon demee woon na xel bi muy dugg ci procès Khalifa Sall, en même temps procès Karim Wade?